Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñoo ngi amaan mbégte ak kontaan si jàkkaarloo ak yéen. Bu ngeen gisee taxawaay bi, xam ne yéen ci seen émission boobu di xibaaru semaine bi. Tey nag dama dalaloon monsieur le directeur Modou Modou TV, monsieur Ciss. Mu war ñoo faram-fàcceel ñaari ponk, muy xew-xew ba nga xamante ne bii xew na Maroc, Modou Modou ya fa nekk, jafe-jafe yéen fay dund. Seen deuxième ponk bi mooy caxet-caxetee bi ñuy caxet-caxetee suufu Sénégal bi. Xew-xew yooyu, ñaari xew-xew yooyu ci at ci jamono bi, moom nañu war a waxtaane tey. Ànd ceeg monsieur Ciss. Monsieur Ciss nag xam-xam dafa màcc jëm ci jafe-jafe àdduna, te semaine bi yëpp dañ koy dégg muy wax ci jafe-jafe ba nga xamante ni moo xew Maroc ca muudu muudu yi, jafe-jafe bañ fay dund. Kon monsieur Ciss, andil ñu ay leeral ci jafe-jafe bu nga xamante ni muudu muudu ñu ngi koy dund foofu ca Maroc.
Waaw Ousseynou, maa ngi lay siyaar baax, di leen nuyu, di am kontaan bu baax ci ni nga xamee ni liggéey bi noonu ngeen koy doxalee. Loolu am nañ ci kontaan ak mbégte, ndax yaakaar naa ne bu ñu ubbee seen gu mel nii, li ko tax a jóg moom mooy jëriñ askan bi, mbaa tamit jëriñ mboolem koo xam ne dafa nekk ci àddina bi. Waaw, laaj bi nga laaj am na solo trop, te itam ko xam ñi ñu xam bariwul ci sunu xam-xam ci wàllu njàngum àdduna. Nga xamee ni Yàlla dogal na ñuy ay borom xam-xam yoo xam ne suñu xam-xam màcc na ci àdduna ni muy doxee, nga xam ni mbirum histoire ak yu demee noonu yu bari yoo xam ne bari na lu ciy gëstu tuuti. Mbir mi nga xam ni moom moo am Maroc, ñu bari ñu ngi posé question yu bari, même sax am na yeneen chaîne yuy sàkku ay invitation ci man pour ma ñëw fa, ma fay waxtaan yu bari. Mais xam nga man damay avocat, di tamit doon koo xam ne damay xeexal diaspora bi, rawatina moodu moodu yi ci domaine yu bari. Ndax ko xam-xam ni problème bi amoon Argentine waxoon naa ci, amoon Brésil waxoon naa ci. Donc tey bu fekkee dafa am Maroc, ma war cee wax, kon wax xam naa li may wax lan la. Li tax ma wax li may wax xam naa lan la, parce que problème Maroc dama cee am ay l'information yu fiable yoo xam ni nit mën na ci teg baaraam xam ne lii moom mooy dëgg. Te Yàlla ginnaaw dëgg la bëgg. Donc te ñun tamit aussi télé bi ci dëgg lay dox. Donc loolu moom moo tax question bi nga laaj pour ma ñëw ci revenu ci dëgg-dëgg. Moom mooy problème bi am Maroc, li ko indi moom mooy affaire coronavirus. Nga xam ne coronavirus, gis nga Chine la jóge, dem na Italie, Amérique, partout dans le monde, mais kenn mësta gis coronavirus tax jël ay nit yóbbu leen ci ay kaso. Xam nga loolu mënul nekk, parce que suñu gëstu gës nañ ba xam ne Chine mi nga xam ne fa la feebar bi amee, amul benn nit bu feebar boo xam jël nañ la yóbbu la ci ay prison di la fa tëj. Ki nga xam ne dafa amee coronavirus, donc moom ñu saytu ko, xool ko, xam dafa amee cas, dafa amee maladie bi, doomu jàngoro bi. Donc li ñu war a njëkk a def mooy yóbbu ko kër docteur, maanaam ñu wàllu santé, pour ñooñu xool ko, xam ne loolu waaw, donc loolu am na, mettre ko en quarantaine, toog ci aussi tamit di ko faj, di ko toppatoo ndànk-ndànk. Mais li am Maroc ca Layun dafa am wuute. Li tax mu am wuute moom mooy xale yi fa nekk am ñu doon dem Espagne, du ay sénégalais kese, maanaam ay africain lañ bokk ñu bari. Bi ñu leen saytoo, ñu gis ni 14 ñoom dañu amee doomi jàngoro boobu. Mais li nga xam ni moom la FMI wax ak Banque mondiale ak li nga xam ne mooy mbootaayu àddina bi yëngu ci wàllu santé, di nga nit ki bu fekkee dafa amee doomi jàngoro bi, ñetti possibilité la ñu am ci moom. Bi ci njëkk moom mooy bu fekkee ne hôpital dafa fees te feebaram bi garaawul noonu, mën nañ ko mettre en quarantaine biir këram, maanaam isolé ko ci benn néeg, mais aussi mu am jumtukaay yi nga xam ne moom la war foofu, moom la war a dundee, wala tamit moom moo ko war a faj. Deuxième bi moom mooy aussi que bu fekkee loolu amul, mën nañ ko jël isolé ko, maanaam yóbbu ko ci ay centre yi nga xamee ni ginnaaw hôpital yi fees na, foofu la centre yooyu ay centre médical la, maanaam jumtukaay yi am hôpital mooy am foofu. Boobu mooy deuxième bi. Troisième moom mooy bu fekkee nit dafa nekk ci cas grave, dañ ko yóbbu ci hôpital yi, ci bloc yi. Bu ko defee médecin yi mën ko saytu, ndax feebar bi day dem ba tey toll ci problème boo xam ne mag ñi Su leen dalee, da lay indi problème mu xol, problème mu noyyi yu demee noonu. Donc ñetti possibilité yooyu moo ci am. Mais li am Layun dafa wuuteeg loolu am, parce que Layun, ki nga xam ne moom la fa ambassade bi bàyyi seen, donc consulat bàyyi ko fa, muy ja li nga xam ne seetlu lañ ko foofu bokkut ak li war a am. C'est-à-dire que boo xaymaa moom li mu def, dafa jël xale yi ci boppam, maanaam wax naar yi, xale yi, naar yi xamal ko ne ko noir yi ñoo amee doomi jàngoro bi. Ñu jël moom ja moom ànd ak naar yi dem di leen war kër nit ñu ñuul yi, moo xam malien bi la, moo xam guinéen, moo xam sénégalais bi la. Ñu jël ay barrière def ko seen buntu kër. Benn ñaar moom moo ñu jël xale yooyu mettre na en quarantaine ci ay prison.
Ay prison.
Ay prison lañ leen denc, ndax vidéo yi publier naa partout dans le monde. Ci ay prison lañ denc xale yi. Ku amee jàngoro, nan nga ko dencee ci ay prison?
Wax dëgg Yàlla.
Donc mu nekk cas bu doy waar la yoon boo xam ne li ko fi indi yëpp moom mooy ki nga xam ne moom la fa consulat bi bàyyi, nga ne moom moo waroon taxawu doomi réew mi ci ay conditions yu baax, mu bàyyi naar bi di jël ay doomi réew mi di leen mettre en quarantaine, ñii di fa am ay un mois, 4 mois ba 3 mois ci ay prison yoo xam ne xale yi, waxuma la sax faju, mais dañuy fubal ci biir. Na nga amee cas coronavirus di fubal, dem ba naan xale yi ma jëndal leen bal ngeen fubal ak ma defal leen nangam ak nangam, parce que dafa am aussi ay intérêt.
Ay intérêt yu mu ci am.
Intérêt yu mu ci am.
Mais sëñ Daouda, doguñu la, waaye dañoo bëggoon xam kooku xamante ne bii teg nañ ko fa ci Maroc. Turam dëgg-dëgg ak tamit moom sénégalais la wala moom Maroc la nekk?
Ja sénégalais la. Xam nga, réew moo dem, loolu dafa mat a leeral, ndax réew moo dem dafa am lu ñuy wax ambassade. Ambassadeur boobu nekk, par exemple, ci gàttal rek, boo demee seen Dakar am na benn ambassade Maroc bu fa nekk. Mais tey boo dëkkee Louga wala Kaolack ngay naar marocain, am na ku mu teg ñoom consulat bi, maanaam ambassade bi am na ku mu teg Kaolack wala Saint-Louis wala mu teg Ziguinchor, boo xam yow en tant que marocain soo amee problème ci kooku ngay dem, kooku moom moo lay lijjanti en attendant muy àgg ci consulat gu mag bi. Dafa am yu mën a liggéeyee Dakar, am yoo xam ne mën dañ koy liggéey vite fait. Donc comme dëkk yooyu dafa rëy, nga xam ne ay Casa ay dëkk yu mag la, ay Layun ay yeneen dëkk yu sore la yu demee noonu, mu nekk buntu Maroc, nga xam ne dafa am ku ñu fay teg. Kon moom mooy taxawu problème mu sénégalais yi fa am. Mais sénégalais bi booy taxawu problème am, da ngay 90 % yi da ngay féete ci moom. Mais doo jël 100 % di ko féete ci naar bi, dem ba jël nit ku ñuul jàppee ko comme jaam, di ko tëj ci pendant 3 mois ci koo xam ne bàyyi njabootam pour ñëw liggéey ci. Xool nga ko, amul benn doomu jàngoro, xale yi di kaas guddi ak bëccëg, yow nga taxaw ne maa yor seen dund, parce que am intérêt. Moom mooy lan? Bu fekkee dañ fa téye 100 xale, xale yooyu boo xaymaa seen añ, seen reer, seen ndékki, dafay bëgg a dugg ci alal ju bari. Léegi taux d'intérêt boobu waa ji di ci am, moom ja dafay encaisse xale xaalis boobu di jox xale ay lekk. Lu fa xale yi gën a yàgg gën faa bari, koppar yi di gën a bari ci moom. Cas boobu moom moo am Maroc. Mais fi may daanalee moom moo di ni état Sénégal foofu ñu jël ci ay mesures, ay matuwaay yu mat sëkk. Matukaay yooyu mooy lan? Mooy foofu ñoo xam kañuy teg ci foofu moom mooy kan, ak kooku ndax mu ngi dox intérêt Sénégal wala ndax mu ngi jàppale moodu moodu yi wala déet. Moodu moodu yi ne ñëpp nga xam ñoom ñoo nekk Maroc ca Layun, ñoom def nañu ay conférence de presse, manifesté nañu, jël nañu ci mbedd bi wax ne kañ lañ fa teg, ñoom bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Ñun nag jot nañu soxnaam, soxnaam nag démentir na, wax ni loolu dara amu ci. Mais ba léegi may wax yow, xale yaa ngi ci prison yooyu. Comme loolu amul kay, nañ libéré xale yooyu, ñoom kon ne seen liggéey. Loolu moom mooy cas bi nga xam ni moom moo am Maroc ci semaine bi suñu aussi.
Waaw, sëñ Daouda, leeral yi am na solo, macha Allah. Kon dañuy wax rek lancer message bi mu jàll ba président de la République jot ci. Nu mu gën a gaawee mu dimbali ñooñu nga xamante ne bii ña ngay dund Maroc jafe-jafe yooyee noonu. Kon dañuy gaawtu rek daal di wàcc ci beneen ponk bi. Muy ponk bi nga xam ne nag moo gën a am solo daanaka, muy suufu Sénégal bi. Corniche bi, ni ñu koy jaxat-jaxatee, ni ñu koy séddoo ak li ci xew. Xamante ne bi dégg nañ ci Pam Ngom, directeur Sedima. Ak Aby Ndour tamit dégg nañ ko ci. Ci problème suuf bi. Ak Atepa tamit dégg nañ ko ci. Kon Daouda, buñ bëggee nga ñu ay faram-fàcce ci tomb boobu noonu, muy wàllu suuf bu Sénégal bi. Nga dikkal ñu ci daal ak nu mu gën a gaaw, nu mu gën a gaaw rek ak nu mu gën a leer, incha Allah.
Waaw Ousseynou, wax nga dëgg. Donc loolu aussi problème la Sénégal.
Te dama yaakaar ni képp koo xam dafa ne Sénégal te xam Sénégal li muy doxee ci mbirum nguur, rawatina ci Afrique, dina ci am ab jàngat bu mag bu am solo. Li tax ma wax ko du commencé rek Sénégal, ndax kon xam na ne réewu Afrique yi ni ñuy doxee dafa nekk loo xam ni jaarul yoon. Xam nga Afrique, Ousseynou, li tax mu garaaw mooy Afrique seen nguur yi dafa teguwul ci yoon. En Afrique ngay gis président bu ëpp alal ci réew, ci Afrique la am, wala ministre wala député wala ku mën a doon nekk fonctionnaire de l'État, nga gis ko moom mu ëpp alal ci réew mi mu nekk. Ndax ku ñu dénk alal, xam nga ne kooku warta riis. Tey boo ñu la waxee ne la député bi lii la am ci alal, nga xayma salaire am ci li muy am weer bu dee bu nekk, nga xayma moom li muy dépassé ci ay dépasse quotidien am, xam nga ne kii warta am 1 milliard. Li tax Sénégal moo am problème mu suuf, parce que Sénégal nit ñi dañuy dox ci gestion bi état. Maanaam soo xoolee bi fi Abdou Diouf di jóge, fin mandat Abdou Diouf, mboolem ku ne ci Abdou Diouf yëpp da ngay fexe profité ci nguur boobu parce que mu ngi bëgg a jeex.
Mu ngi bëgg a jeex.
Moo xam suuf ngay récupérer, moo xam suuf ngay jaay, moo donc da ngay profité ci fin gouvernement boobu. Nga ñëw ci gouvernement Ablaye Wade, là au même chose, amoon nañ problème yu mel noonu Sénégal. Bi Ablaye Wade bëgg a dem, problème suuf dafa lëmbi Sénégal, parce que mboolem ku mu àndoon da ngay gis ni kon li nga mën a am ci ay valeur moom mooy ay suuf. Da ngay profité fekk suuf soo xam ni ay baadoolo ñoo ko yoroon pendant des siècles et des siècles, pendant ay weer, ay at, maanaam di bay suuf soo xam ni suuf sa kenn nekk fa woon, village waaye di fa bay te gisuñu woon kenn. Mais bu fekkee ne dem na ba Macky Sall jël réew mi, yor nguur gi di ko doxal, tey jii gis nañ Macky Sall mandat am dafa bëreetul. Kon tax na mboolem ku ma àndaloon ku bari yaa ngi fexe noo jëlee suuf boo mun a gàddal sa bopp.
Di profité daal.
Di profité. Mais li gën a garaaw ci problème mu corniche ak yu ni mel, xam nga réew boo gis dafa am lu ñuy wax ay espace vert, maanaam ay lieux publics yoo xam ne zone yooyu kenn war a fa construire dara, parce que kër boo gis te amul patio, kër googu du mën a jël air. Sénégal dafa soxla ay espace vert yoo xam ne ci la réew mi mën a noyyee.
Effectivement.
Donc bu fekkee espace vert yooyu ñi am alal dañ koy bëgg a xëcc ko, parce que boo gisee problème mu Atepa, problème mu Aby Ndour et tout, foofu li nga fay jàngee rek mooy affaire doole la, parce que man mënuma xëcc ko suuf soos parce que aw ma doole. Mais su ko Aby Ndour moomee, Atepa da koy wan ne maa la ëpp doole, da koy bëgg jël, keneen da koy bëgg jël, te loolu amul ci ñoom kenn koo xam ne am na ci boobu le droit, ndax xeetu côté boobu mu nekkee suuf soosu du suuf su nit di war a mën a moom. Dañuy Askan bi moo ko moom.
Suufu askan bi la daal.
Dañ soxla fu ñu defee promenade, dañ soxlaa fu ñu defee yenn affaires yu mag yi. Gis nga Sénégal léegi booy ngénte sax doo am foo baas, parce que pourtant waroon nga mën a ngénte Sénégal, ñu la demal ci mairie ba, ci salle de foyer bi nga xam ni moom la mairie bi tabax pour gratuite, muy ay espace vert, ay terrain basket yu nguur bàyyi. Boo mu def ay jàng yu ni mel, boo def boo demee Europe, gis nga ni Moodu Moodu duñu tabaskee seeni kër, pourtant ci espace vert la ñuy dem. Yóbbu seen xar yi bétuwaar, ku ne dem ci benn espace bu yaatu, def sa table à manger. Donc loolu la réew soxla. Mais loolu bokk tak ba léegi problème Pape Ngom bi am Ndengaloor, nga xam ne bailleurs yi léegi dañuy fekk benn dëkk gu mel ni Morolan, fekk suuf su am ay hectares la, nit ñi dafa bay ci ëllëg gu ndaw. Xam nga ku bay ci ëllëg gu ndaw, kooku amul problème, amul traiteur bu mooy bayee. Mais soo bëggee soqati mbay, doo jël suuf ci di ko jox ko am alal. Déedéet, kenn du soxalee noonu réew. Bu fekkee kii dafay jéem am ëllëg di bay ndànk-ndànk, nga bëgg a suqali mbay ma ak réewam, da ngay jël moyen jox kooku, jàng defal ko formation mbay, jox ko suuf soosu, jox ko doole, mu nekk ci même goxam boobu di bayal boppam, di mën a jox réew mi li ñu soxla. Mais su fekkee da nga jël suuf si ci ay loxoom jox ko keneen ku mel ni Pape Ngom wala keneen, léegi Pape Ngom moom bu ñëwee day rey village boobu. Xale yooyu doon bay di ko foofu, di bay di ci jàngee école, seen bàyyi ci lañ leen baa jàngalee ay cahier école, ci lañ ko jëndee, di bay di ci mën a dund, di bay di ci fay courant wala dara. Nga jël suuf soo jox ko keneen. Mais loolu mooy xale yooyu dem leen ngeen nekk ay enfants de la rue, dem leen ngeen nekk Dakar, ngeen nekk di taxawal ci mbedd yi, parce que xale yooyu ci loolu lañu yaakaar doon dund. Ku mel ni man, Morolan laa juddoo, mais sama baay ci mbay la xamoon, man ci mbay laa juddoo par exemple. Mais su fekkee dañ jël suuf soosu sama baay doon bay, ñu waroon fa def ndox, jox ko mu di kon di bay bayam, ay sita sitam di ay sita sitam mën a ñëw ci bay ci boobu le suuf, nga jël suuf soosu jël ko jox ko benn naar fili fili muy bay fa ay haricot, Donc samay doom wala man wala keneen ku fa nekkoon foofu ci boobu le village.
Dootoo amati tool yoo mën a béyee daal.
Da ngay mujj nekk jaam.
Ndeysaan.
Mooy da ngay mujj jaay si suuf beneen naar. Ba pare mujj nekk employé naar ba ci boppam. Di ko wittaloo haricot.
Mu lay fay.
Kees bu ne mu di la fay 200 francs. Imagine baat affaire bu ñaaw boobu, yes, lu ñaaw loolu. Fekk la sa biir kër, jënd sa kër, tabax fa kër ga, loué la kër ga, di la Di la liggéeyloo.
Di la liggéeyloo.
Donc problème suuf Sénégal ci village yi, problème boobu la am. Pape Ngom def na ko Njangaloor te loolu kenn rafetlu ko. Nanu investir waa village yi pour ñu mën a soqali seen village. Su ko defee xale yi nekkoon Dakar mën a delluwaat ci boobu les villages pour mën fa liggéey. Loolu mu nekkoon analyse boo xam ne Jàngat la boo xam ne ñun am nañ ko ci réew mi, ndax parce que loolu lañ jàng.
Jàngat la. Macha Allah.
Loolu ñu ngi ci bu baax a baax.
Macha Allah, suñu Dawda, kon leeral yi am na solo lool, macha Allah. Kon ñu ngi tàllal loxo rek waa état bi ñu jàppale ñooñu nga xamante ni bii ñoo nekk Maroc ca problème yi ñuy dund. Te tamit ñu gën a tegaat li nga xamante ni bii mooy jëflante bi jëflanteeg population bi. Ñu tegaat ko si yoon daal, macha Allah. Kon yéen ñuy suivre, ñoo ngi amaat mbégte ak kontaante ci safo ngeen ñu safoo. Waaw, di wàcce foofu kàddu yi rek, di leen wax bu leen fàtte abonné ci chaîne bi tamit, ndax mooy seen dimbal, mooy seen dimbal ñun tamit.
Waaw, xam naa Ousseynou, maa ngi tuub bu baax ci kaddu bi. Xam naa ne ñu bëri dinañu am jaaxle ci invitation bi nga xam ni moom nga ma invité.
D'accord.
Mais ma profité rek di ci waxaale li nga xam ni moom mooy programme TV bi. Donc chaîne bi Modou Modou TV la, mais aussi tamit sénégalais ci lañ bokk. Di leen xamal ni rek ne ñun moom liñ tax a jóg moom mooy njariñu askan bi, mooy njariñu doomi réew mi. Su ko defee ñu bokk ñun tamit ñoo xam ne sunu xam-xam dañu koy joxe ci réew mi, ndax ëllëg nga tax. Ndax mag dañuy wax ni juddoo ci réew te jariñoo réew moomu dara, sa faatu ci jooju la réew dafay indil réew moomu coono. Gis nga ko, day xaw a doy waar. Moo tax def la.